Nag mooy Ahmed, multimillionnaire bi nga xam ni jaar na ci pauvreté, wante tamit def na li nga xam ni moo di agression. Léegi nag mun nañ arrière ci atum 1980 yi. Li nga xam ni mooy ay waajuram, ñoom ñi ngi dëkkoon fële ca Lambaay. Ki nga xam ni mooy papaam, moom amoon na ay terrain yu bari ci dëkk bi. Mu bëgg a yëngu ci li nga xam ni moo di mbay mi, wante yorul woon li nga xam ni moo di alal pour jënd ingrédients yi. Mu ànd ak kii di soxnaam fële ca Dakar pour liggéey, mën a investir li nga xam ni moo di rêvam. 13 décembre 1982 lañ jël li nga xam ni mooy yoon wi pour dem fële ca Dakar. Li nga xam ni mooy waajuram wu jigéen, temps yooyu noonu la ëmboon ëmb bu ndaw. Ci yoon wi ñu def fa benn choc bu méttee métti, maanaam daal benn accident bu metti sax. Li nga xam ni mooy waajuram bu góor, ba nga xam ni oto bi defoon na choc, li nga xam ni mooy veeru oto yi ñoo duggoon ci bët bi. Li nga xam ni mooy waajuram bu jigéen, moom mu am ay damm-damm ci tànk yi. Ba nga xamee ni yóbbu nañ leen hôpital, ñu def fa li nga xam ni mooy 2 weer di doog a génn foofu sa hôpital ba. Mu nekkoon affaire bu daw yaram si ki nga xam ni mooy papay Ahmed. Li nga xam ni moom la doon rêvé lépp yàqu, ndaxte gisatul. Maanaam accident bi la jëlee nekk gumba. Ki nga xam ni mooy yaay ji, moom mi ngi doon dox waaye da doon soox. Seen dund metti woon lool ci Ndakaaru. Ki nga xam ni moo di Ahmed, moom mi ngi juddu le 9 mai 1983 fële ca Cambérène. Ki nga xam ni moo di ay waajuram, ñoom dañoo ñàkkoon ba nga xam ne yeneen pauvre yi nga xam ni ñoo dëkk seen côté dañ leen a xeeboon. Ki nga xam ni moo di Ahmed, ba mu amee 5 at, ci mbedd mi la daan fanaan, da daan toog ay weer du sangu. Yére bu weex bi nga xam ni moom la daan sol dem ba jël couleur ru ñuul. Ba nga xamee ni am na 8 at, ay moromam yépp dem jàng ji li nga xam ni mooy école, moom mi ngi wër ci dëkk bi di yalwaan pour mën a dundal li nga xam ni moo di ay njabootam yi nga xam ni mënuñu woon def dara. Yenn saay du am dara, mu obligé dem ci marché bi di sàcc jaayaat pour mën a am li mu yóbbul njabootam. Moom su daan am xaalis da koy xaaj yóbbul parti bi ay waajuram, li nga xam ni moo daan des mu séddale ko ay dëkkandoowam. Ba nga xamee ni toog nañ ak diir, ki nga xam ni mooy Ahmed am raq ba pare, ki nga xam ni mooy waajuram bu góor génn li nga xam ni moo di àdduna. Ba nga xamee ni am na 14 at, Ahmed commencé am ay àndandoo yu bon, nekk ab agresseur, ba pare yàgg ci lool. Ba nga xamee ni am na 17 at, Ahmed xam ni lum nekkee nii nekkul ci yoon, wante tamit baaxul. Ci la bàyyee li nga xam ni moo di agression, ba pare commencé liggéey ci benn usine bi nga xam ni dañ fay transformer ay weñ, ba pare loué benn appartement, dugal fa ki nga xam ni mooy waajuram bu jigéen, ba pare di fayal école ki nga xam ni mooy raqam bi. Ba nga xamee ni am na 21 at, fekk am na as tuut ci lum denc ci koppar, mu xalaat def mbay bi nga xam ni ki nga xam ni moo di papaam moom la daan rêvé te mujjul woon sotti. Mu dem toog waxtaan ak ki nga xam ni mooy waajuram bu jigéen. Yaay ji xamal ne ko ki nga xam ni mooy baayu Ahmed bàyyi na fi ay terrain yu bari fële sa Lambaay. Mu jël koppar gi nga xam ni moom la daan épargner ci banque bi, mu jël risque dem jënd ay ingrédients am, ba pare dem dëkk boobee ñu naan Lambaay, ànd ak waajuram wu jigéen, mu won ko li nga xam ni moo di ay terrain baayam. Ahmed commencé ji ay fruits ak ay légumes, ba pare boole ci di yaraale li nga xam ni moo di jur gi. Ba nga xamee ni benn at jàll na, ki nga xam ni moo di Ahmed di am ay tolof-tolof ci mbay mi. Li nga xam ni moom la daan ji muy yàqu, yeneen yi di nëb. Waaye ki nga xam ni moo di Ahmed découragé wul. Mu dem engagé ay conseils yi nga xam ne seen xel màcc na ci li nga xam ni mooy mbay mi, ut ay professionnels yi nga xam ne mun nañ ko xoolal li nga xam ni moo di suuf si, pour ñu xoolal ko lan la fa mën a bay ba nga xam ni du am benn problème. Conseil yooyu ñu ko conseillé tax ki nga xam ni mooy Ahmed am expérience ak yeneen technique pour réussir ci mbay mi. Ba nga xamee ni dawal nañ ay weer yu néew, li nga xam ni moo di tool bi organisé wu rafet lool, li nga xam ni moo di fruits yi ak légumes yi tàmbalee di sax. Li nga xam ni moo di Ahmed toogul woon di xaar li nga xam ni moo di toolam bi ba mu commencé di soqaleku, moom dem na oti ji li nga xam ni mooy ay jëndkat. Mu am li nga xam ni mooy accord ci jëndkat yu mag yu nekk ci sous-région yi ak région yi. Ñu dawalaat li nga xam ni moo di ay weer, li nga xam ni moo di mbay mi amul woon benn problème. Mu bàyyi li nga xam ni moo di ay fruits ak ay légumes yu rafet lool te bëri, ba pare jaay ko, am ci xaalis bu bëree bëri sax. Li nga xam ni moo di jur gi moom tamit mu bëri woon lool, alal gi bëri woon lool sax. Mu siy def commerce, am alal gu takkoo takku. Mu continuer mbay mi at li nga xam ni mooy élevage bi, dawalaat li nga xam ni moo di 2 at, nekk benn multimillionnaire. Ahmed fàttewul woon ay dëkkandoowam yi nga xam ne amuñu woon dara, mu jàppale leen, jël leen indi leen ci société bi, ba pare di leen fay chaque weer wu dee salaire bu baax. Bu dem Dakar ci capitale bi, jëndal fa yaayam kër gu rafet a rafet at oto bu rafet, ba pare otol ko chauffeur, di jox chaque weer wu dee alal bu Bëree bëri ki nga xam ni mooy waajuram bu jigéen, ba pare yóbbu ki nga xam ni mooy raqam fële sa États-Unis pour mu yeggalee fa jàngam. Ahmed réalisé na li nga xam ni moo di rêve papam. Moom li nga xam ni rêvé na ko, mu commencé koo def, mu ot ay entreprise yu bëree bëri, teg si ñi nga xam ni yoruñu dara pour mën a xeex li nga xam ni mooy chômage bi, ba pare jàppale ay moromam yi nga xam ne sonnoon nañ lool si ndóol gi.